Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi am mbégte nag vraiment déglu leen. Abdou Nguer, yow moom, yow laay njëkk a avertir ci jaare ci parti avertir la. Ah, parce que Abdou Nguer, li la dal 7TV daf ma naqari. Bàyyil di toog ak du n'importe quel rat nga war a toogal.
Wax naa ko, mais.
C'est-à-dire.
Abdou après la koy xam.
Bàyyil xel ci loolu. Gis nga rat boobu qui n'est pas beau à voir ni à écouter.
Ak jigéen mu toog ci digg ba nag.
C'est-à-dire dafa am benn question boo posé: lan moo tax ngeen woo ma? Mu ne ko man woowu ma la fi.
Ak nag ku la woo ak air bi ku la woo.
Mu dégg rat boobu ne ku la fi woo. Ça moom Maïmouna Ndour Faye laay interpellé directement, parce que 7TV quand même, yow li nga porté ba jël sa profil def ci photo Maïmouna Ndour Faye.
Ba pare xoola Abou.
Yow nga am problème.
Yow ba ngay commencé émission bi, Abdou Nguer, ba mu commencé, parce que man après la ñu yónnee ay coupure, ba mu commencé émission bi dañ ne det Abdou Nguer sargal waa télé ba daay ne maa ngi kii rek, ñu coupé ko na ko.
Ñun ñu ngi sant Yàlla.
Ñu ngi sant Yàlla dara, ñu ngi sant Yàlla. Kenn ne kon bisimilah, kon di gën leen a dóor. Déjà foofu rek nga waroon sommation boobu rek. Abdou Nguer yu mel noonu dama la ko fàtte wax. Abdou Nguer, plateau yi boo fa dematee, boo commencé xool da ngay jóg ne jërëjëf, ndax nag bul bàyyi di dem foo xam ne bëgguñu ko bàyyi di dem. Abdou Nguer, xale nga waaye kilifa nga. Bàyyi di dem fu ñu lay toroxalee. Boo ba bàyyi di dem di may ay buzz, ay sagaru nit, ay mbalit. Boo dematee bërëb déet nga gis ne la situation n'est pas favorable, nga leen jërëjëf, jël sa saak dem, ndax xuloo ñaar la. Wax ju guddee ñaar ko guddal. Man jeeg bii Du ma xuloog dof, du ma xuloog manquant, du ma xuloog ku wayadi, du ma xuloog mbalit, du ma xuloog mouton, du ma xuloog yamb.
D'accord naa.
Yow ba nga demee, vues ya nga leen may mosuñu ko am, c'est-à-dire mboolem seen kër ga mosuñoo am yooyu vue.
Matinal boobu ñu ngi doog a am nombre de vues yooyu.
Nga xam matinal boobu Sans vue, sans vue.
sa barke.
Foofu télé boobu benn kenn fa yor vue, borom kër ga. Waaye yow ba nga ñëwee, sa présence kese, Abdou Nguer, te bay ñëw lañ ko wax, toroxale nañu nu ne, waaye sa seule présence may na leen vue yoo xam ne mosuñu koo am ci àddina, waaye dina ko gën a am, ndax Abdou Nguer boo ko dama ma bala. Ah, dama lay wax na parce que Abdou Nguer nag kilifa nga ci réew mi, du ma nangu ngay dem fee ñu lay humilier, nga ñëwaat fii duñ ko nangu, ndax kër googa balee nag ba bay présentateur sëgg si téléphone ba dina ëffal laak élément boobu nga xam ne mooy, mais tontu ko fa tontu bu ma neex, ndax ba mu la nee yow la ngay liggéey, nga ne ko man maay superviser.
Man superviser nguuru Diomaye.
Nguuru Diomaye.
Merci beaucoup.
La nga wax foofu émission ba yëpp loola ma ca neex tontu ba. Waaye bu doon man élément boobu ne la yow loolu nga yow looy liggéey yow it, waaye xam nga xuloo ñaar te yow ñooñu duñ sa morom.
C'est vrai.
Duñ sa nawle.
Xuloo ñaar a koy seet.
Ñaar beneen yoon, Abdou Nguer, xale nga waaye kilifa nga. Mbir mi du âge, du taxawaay, du posture. Xalifa kilifa nga. Yow ku la woo sa audience la soxla, ku la woo yaa ngi koy may xaalis, sa vie la bëgg. Waaye nag wat gaal ak yëgoo, gor su dem, gor du dem fu ñu koy toroxalee. Boo dematee ci plateau yooyu nga xam ne dofu Pastef bu bëgg a siiw, bu bëgg a buzz, moo tax jeeg bi toog chaque jour sama téléphone du arrêté sonné, dañ laa bëgg a invité. Ku ma ci jëlul nga bi SMS ba dañ laa bëgg a invité ak naa nga du ma la sax tontu, ndax man fi réew mu toll nii sama télé bii laay waxee, ku ko mën këppati nga këppati yóbbu. Dew ma mayuma kenn vue, du ma maye kenn nga jël sa paaka dama ko jam, du ma ko def. Abdou Nguer, foofu laa bëgg nga toll fa. Télé boobu xanaa borom kër gi woo la. Te war naa mën a woo nag.
Borom kër gi ma sama xarit la, wax dëgg Yàlla.
Voilà.
Mais nag bu lay.
Sama jigéen.
Mais yow boo fay demati.
Waaw, mais
toogal ak borom kër ga wala.
Mais Léegi kër yi
am na tam ku baax. Xaaral Abdou Nguer, kër googu boo toogal ak borom kër ga.
Waaw.
Toogal ak Mamadou Awa Ndiaye ku baax.
Waaw, Mamadou Awa Ndiaye.
Mamadou Awa Ndiaye.
Nit ak Babou
Yow Abdou Nguer, da ngaa toll foo xam ne da ngay tànn ñi ngay toog.
ak Babou Ndour ak Pape Makhtar Sela.
Voilà, mais Mamadou Awa Ndiaye maa ngi koy seetaan bu baax, ku responsable la, ku am yar la, ku professionnel la.
Attaqué kër gi moom.
Voilà, journaliste la. Mamadou Awa Ndiaye, yow fu nga demoon ñi nga toogal duñu ay journaliste, mais Mamadou Awa Ndiaye journaliste la plein, nit ku baax la, musuma ko gis.
Moom rek reportage.
Woo na ma nag pour inviter ma ay émission am, waaye xam naa ne kooku ndax maa ngi koy seetaan. Mamadou Awa Ndiaye bu dul borom kër ga daal toogal ak Mamadou Awa Ndiaye. Mais yeneen élément, yeneen énergumènes yi ñoo xam ne nii dañuy ut jaar si yow pour dugg univers, pour dugg crèche.
Waaw.
Nee leen yéen toll yéen nitu mbedd nga yem leen ci mbedd ma. Loolu sama ndawtal la ci xew mi. Ndax Abdou Nguer, ñun dañoo bëriwul ci réew mi. Ñun ñii di def face jàkkaarloog mu sell mi.
Bare wuñ de.
Abdou Diallo bëriwuñu.
Bare wuñ de.
Lim gu ndaw lañ, matuñu 10.
Kon dañoo war a protéger si suñu biir, di xam fu ñuy dem, ndax ñun réew mi la ñuy waxal.
Xam nga Dem gi foofu.
Abdou, balaa ngay wax.
Non,
Dama lay ñaan, balaa ngay wax.
Wuyul de, wuyul fii.
Balaa ngay wax. Déglu naa la benn jour ngay dekkat nga wax nga soulever détail bu am importance. Xam nga da nga ne borom kër gi sa xarit la. Yow maa la dégg nga ne patron de presse nañ def ndànk parce que ñi ñuy héberger di leen fay.
Jërëjëf.
Ils travaillent la plupart du temps contre eux.
Contre eux. Waaw.
Maa la dégg nga wax ko.
Bii contre leur camp.
Effectivement.
Maa la dégg nga wax ko.
Te dëgg la sax.
Waa léegi.
Bougane da raxas na.
Moom laa lay wax.
Ay Aïssatou Diop Fall raxas na.
Ba ma la déggee nga wax Moo tax xoola, moo tax boo ne boo nee léegi borom kër gi sama waay la.
Waaw.
Defal très attention, sa problème du yàgg borom kër gi.
Déedéet.
Non, xam naa.
Ñamu héberger la. Moo tax yow xam nga sa problème. Man nag bon, dama di nit koo xam ni du ma wax nit bul toog ak diw. Waaye am na loo xam ne nag yaa ko moom.
Yaa ko moom sa bopp.
Muy sa liberté.
Waaw.
Am nga droit.
Ak sa intégrité morale.
xam lii nga Voilà, am nga droit xam ni lii dal la. Expérience la boo xam ne war na dal.
War a dalaat ndax li nga toll ci réew mi te une voix qui compte.
Parce que man mii di wax ak yow dal na ma.
Waaw, dal na.
Mais jour bi ma dalee, jour boobu laa raxasu. Malgré nag tout ce que j'ai comme amitié.
Mais yow man Xoolal.
Xam nga avec le gars, yow xam nga ko.
Xoolal.
Mais man am na yoo xam du ma ko accepter.
Wuyu ma Jibi Ndiaye, dogguma la.
Voilà.
Man mi tam dal na ma.
Voilà.
Man Ndoumbelane la ma dalee.
Voilà.
Xanaa ci télé laay waxee. Sen TV la ma dalee Ndoumbelane. Man kenn du ma invité noonu. Bougane mi ngi may seetaan, sama mag la, sama lépp la. Laaju ma ko dërëm, musuma fay dërëm, man duma fayee ko kenn. Bougane di sama mag, ma bëgg ko lool. Nee na Aïcha di xale bu baax. Saa yi mooy ñëw foofu, Bougane en personne moo may wool boppam. Wala nee na Aïcha bu ma woowee dafa ma naan Bougane moo ma ne naa la wax nii naa nga ma naam te juste derrière Bougane, ndax man kilifa laa nag. Du ma déplacé wu comme ça, surtout guddi, man du ma génn guddi. Mais Bougane dafa ma jaraloon, ma ne kon naa ñëw de temps en temps, au moins une fois par mois wala tous les 15 jours. Ba ma fa demee benn bés, te man saa yu may dem day fekk ñu yónnee ma ñi may toogal. Su ma gisee ne yii kanam tur lañu ut sama kaw, ma décliné, parce que na du force. Ma décliné sama tur dong ci plateau, kooku ay vues yuy ñëw la. Mais bés laa dem, kañ ma waxoon ne day ñëw, ñëwut. Man tamit jotuma sax xool, ndax comme fekk naa fa koo fa moom sax. Waaw, man dama ko fa fekk na dama tardé, man damay xam nga damay tardé. Ma fekk fa koo xamante ne xaw ma ko, le temps may defar sama bagage, te ko gis naa ko li muy wër ci plateau yi di xuloo ko xeex. Ba ma toogee, yoo xam nga ki may wax, ba ma toogee ca plateau ba, ma xam ne kii, ndax boobu defe naa moo doon première fois mu toog ci waa Pastef la, ci li ma dégg, ndax après sax am na ñu ma ne bokk fa, mooy rek tous les moutons laa nga xam ne ñu bëgg siiw di wër ci plateau yi di wax. Jour boobu ma nekkoon première fois mu ñëw ci plateau télé, te su ma juumalee tamit c'était la dernière fois ma ñëw toog ca plateau ba. Comme nañ jàpp ne Aïssatou Diop Fall daa bëri histoire, di xuloo di xeex, xamuñu ne sama xuloo dafa cher ak ma cher xuloo. Man provoqué ma taxul ma tontu. Ba mu ñëwee dafa ne naa dajj dajjeeg moom, te xamul ne man du ma dajj dajjeeg ku ne. Moo tax ma ne xuloo ñaar la. Ba ma ñëwee toog ba pare, dispositif bi neexuma, ñu jël ko dendal ak man, def ma piège. Loolu laa ko dundee, te wax naa ko Bougane mi may seetaan. Man xam nga lu man dara safuma. Ma toog nii, moom mu toog, ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ma place ci wetam, moom mu toog nii. Le temps may teg sama saag rek, waa ji commencé, joxuñu ko sax parole, mu commencé lu ne. Waa jox na ma archive yaa ngi fii, ku ko bëgg a xam dellu leen, mooy sama dernier passage. Ba ma duggee toog, waa ji ba mu waxee ne teg ci saasa en direct laa ne nee na Aïcha, ma ne ko tey de vous m'avez eu. Waaw, ma ne ko waaye seen émission bi def naa ne jour boobu la Ndoumbelane am vue yu gën a wàcc sur terre, parce que émission def na presque 3 heures de temps. Abou Diallo, maa xam ne nii laa def, wallaay lazim, barke alxuraanu karim, sama bakkanu doom, dem leen xool ko ci YouTube. Ndoumbelane jour boobu mooy Ndoumbelane bu gën a faible ay vues. Ma croisé samay bras nii toog na pat. Waa ji saa bu ñu ko joxee parole mu nekk ci man, foogoo ne naa ko tontu, ma ni pat, ma mel ne maa ngi dend ak moom nii ni ma toogee di bi Jibi Njaay, ma ni dëj te muy wax lu metti nga xam ne bu ñu génnoon hors antenne, man góor laa te wuyu laa, du ma doxantu sël sama saak foo ko fekk goona nga ca. Te man rek man rek attan naa man Daaneel 16 góor, ndax góor laa na ñoom. Mu mënoon ko defal bagage. Waxuma ak samay garde corps yi may àndal kese, waaye man rien que man mënoon naa ko wàcceel. Ma xam ne kii caméra yi tax déjà maa ko long large ko, lu ndaw la. Abdou Nguer moo ko ëpp, lu tuuti la, lu ndaw. Ma mënoon ko lekk sur place, mais ma xam ne kii vue lay ut, te man duma may, man duma xeex gratuit. Ma croiser les bras 3 heures de temps. Aïssatou Diop Fall na dëju toog di subir. Ma ne teg mu jóg, nee na Aïcha moo rus, mi ngi may dégg, SMS ma: "Sister, pourquoi tu es glacial?" Nangam nangam. Ma ne ko da ngeen ma tendre piège, waaye du ma waxati. Mais gis nga, ba ma jëlee parole ba wax, dama ne sëñ Saliou Guèye sama nga fa woon, dama ne tey de di ngeen yàq seen émission, parce que li ma fi fekk du lu ma fi doon xaar, te du lu ngeen ma dig, waaye tey laa fiy gëcc na pat. Nee na ay après nee na Aïcha di excusé wu di wax ci saa sur place. Ma yónnee Bougane message, wax ko la ma koy wax, Bougane tontu ma. Mais nee naa 3 heures et quelques d'affilée, ma croiser les bras nii toog. Bu ñu ma joxee parole, mu ñu nee na bu ne ay su ma ko non, pas de commentaire, ne pat toog def sama kanam gu mignon gii, daal di jël air mu sell ma rek ne ko abal ma ko une 3 heures de temps, dama këpp ko sama kanam, def silence, croiser les bras, def je suis à l'école, je suis sage, ne pat. Sëñ Saliou Gueye ci boppam daan tey de sama sœur bi ma xàmmee ko, tey de sama rakk bi xàmmee ma ko na boobu comprendre. Ma ne pat. Ci laa gëjee Ndoumbelane ba fi may wax ak yow nii, ba fi may wax ak yow nii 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 temba woo na ñu leen ñëwuma. Xam boo dem moo tax ku dégg ma naan ay jamono damaa xuloog Bougane, loolu la. Ca laa fa gëjee man ba fi may wax ak yow, te loolu xam nga yàgg na, ci laa fa gëjee. Waaye kooku taxul mu siiw. Des fois ma gis mu taxaw ak kii, toog ak kii ci plateau foofu ngeen nekkoon, léeg-léeg mu taxaw fa ak kii. Bëgg dem gis naa ko muy jonjoñ teeg ñoom Pape Ngañ, xaa yéen a ngi understand yu jonjoñ teeg ñoom Pape Ngañ, waaye siiw ba mu bëggoon a siiw amu ko. Ndax nag Aïssatou Diop Fall nee naa sànq mën naa taal nit, mais maa gaaw ci fay nit. Kooku moor nee la doon keroog la njëkk a ñëw Ndoumbelane, ca la fa gëjee, ca la gëjee Sen TV, ndax kenn woowatu ko. Waaye itam télé yu mu jaar yëpp taxul mu def émission ba am fa 10 000 vues. Bësul tojul, day wër ni ci plateau yi du xuloo di ko xeex. Moo tax ma wax la sànq pour dolli la ne la ku nekk mésaventure boobu ku ne suñu dund na ko. Comme ñun nag bëriwuñu te dañuy waxal askan lëmm, 19 millions de Sénégalais la ñuy wax.
Rappel est important.
19 millions de Sénégalais ñoo moo tax Abdou Nguer ma ne la ñun li ñu lay wax fii ñoo ci jiitu, dañ cee dund. Avant da ngay gis ñu woo la ci plateau uniquement. Man déjà duma nangu ay débat. Avant may am sama lii, avant ma fi toog sax di wax ci Pape Ngagne laa doon dem, mais sama condition sine qua non mooy seul Bougane dong laa nanguloon dem ci ay débat yooyu bokk bokkal, mais nanguloon dama ko naan clairement. Ci laa xamee sama ay xarit sare mii, ci laa ko xamee Pastef, ci laa xamee Samba Dong. Man diip rek moo tax ma ne la Abdou Nguer li ñu lay wax fii lu nu xam la, bëriwuñu ñun ñuy def face au gouvernement, ñun ñuy waxal sénégalais yi bëriwuñu. Bu ñu nangu dem ci plateau yoo xam ne dañuy doyadal te doyaduñu, kilifa lañu. Bu ñu nangu dem ci ñuy piège di nga wax sànq borom kër goog nga demoon. Du moom, waaye dafa héberger ay éléments yoo xam ne ndax nit léegi Sénégal say parasite bopp, say noonu bopp yaa ñoo ma dëkk ñu lay yàqal. Gis nga Abou Diallo ngi nii, dafa samp rek toog jàpp ñaambaram, ñëpp a ko soxla, ku nekk kay wër mu toog. Jibi Njaay mi doog commencé, ku nekk kay wër, waaye ku dem di nga mbëkku mbir du bii lii la fasaaxa la. Te kuy liggéeyal askan di wax pour askan di la dégg, bu amee ci biir ay yàqkat da ngay ràññeer yàqkat yi, ndax bu yàgg gis nga yooyu bu bëree Abdou Nguer yow foofu ngay dem ñu lay tentative d'humiliation yooyu bu commencé di bëri di bëri, Sénégal yi dañ lay wàcc. Dañ na ndax dañ naan kenn du nekk victime consentante, doo nangu doo dem fu ñu lay dóoree di la toroxal. Da ngay dem foo xam ne ndax yow li ngay wax dafa am solo. Da ngay dem foo xam ne dañ la déglu.
On te valorise.
On te valorise. Mais bu ñu la doon fay ay milliards Ñooy teg ak ay éléments.
yabaate.
Xam nga yow jib yaa ngi doog commencé foofu, boo fu continué dañ lay kase.
Waaw.
Wàññi sa audimat.
Waaw, man benn yoon la.
Yàq la.
Du ñaar.
Moo tax man mi boo gisee may dugg souvent di régler samay commentaire mooy fu ne la ñuy dugg.
Ay sat man mën naa bukki intellectuel bi, mën naa bukki.
Loolu la abu àggalil.
Pour une minute, xam nga.
Non.
C'est que borom kër gi.
Lamine. Géré ma loolu.
De borom kër gi Dama lay wax, borom kër gi. Yàlla dafa dogal mu sori ci man. Man avant tout sax man damaa far ak jigéen.
Dëgg la, loolu moom leer na.
Moom. C'est-à-dire que émission bi, dama gis ñu invité Ablaye Ndiaye. Di ko capp-cappee, di ko kii noonu. Ci suba sa, man maa woo may mun a man ko damaa bëgg a ñëw corriger sa boy. Man ma dem pour wane vrai visage su nit ñooñu, seen vrai visage.
Ah, wane nga ko de.
Pour wan ñii seen xeetu doyadi.
Moo tax émission bi du dox. Moo tax émission mun na am sa am 50.
Léegi wane nu ñu mel. Dem léegi moom xam nañ waa këram nu ñu mel, xam nañ retour.
Mu jël si ay conséquences.
Xam na Sénégalais yi xam nañ ñii ñooy ñan.
Retour yi moom baaxul. Voilà.
C'est-à-dire que ñoom dañ ma doon doyadil. Waaye au contraire ñoom seen doyadee fii.
Loolu moom dëgg la moom.
Te pare jeex na.
Jeex na nag, man loolu laa bëgg.
Taaw la, caat la.
Jeex na.
Télé ba ngay wax yow fa ngay wax tamit ña fa doon dof dof yoo xam man maa leen réglé ba.
Waaw, jeex na.
Indépendance.
Kese.
Total.
Voilà.
Non, loolu li nga wax, li nga Non, li nga leeral nii.
Xale nga mais kilifa dama bëgg.
Am na jamono fu muy toll.
Xalifa mais kilifa nga.
Da ngay waree visage u nit ñi.
Dëgg la.
Parce que daan naa wax ne man ñi mboolem ñi nga xam ne ñi ci presse defuñu liggéey journaliste, ku ma ci toogal nga feeñ.
Dëgg la. Dégg naa la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu yow détecteur privé.
Non, détecteur la et c'est important.
Loolu kese la woon.
Et c'est important.
Non, li nga wax ni Il fallait
Lañ fa def Ablaye Ndiaye bokk na ci moo gën a kii.
Gisuma ko. Mais xam nga kooku Ablaye Ndiaye, xam nga yow yaa ko ëpp vu, du benn.
Il fallait que nga
Xam nga tey la nga def noonu, mais te leeral dafa am solo, Lamine. Dëgg la, leeral Abdou ci Abdou Nguer bi nga dugal ko Dafa am solo.
Parce que question li Dafa am question moom Xam nga man dama yàgg ci kër presse yi.
Dafa am solo. Ñëwal ab-
Man maa woo
Waaw, moo tax looloo tax sax il fallait li nga
Waxuma ko sax li xew ci maintenant, dama ne ko may mën a dama bëgg a ñëw sa matinal. Man maa wax ne ma ñëw.
Dëgg la.
Bi ma ñëwee pour détecter, parce que dama gis comportement yi ñu yor. Pour wane seen comportement, moo tax da ngay gis ma doon reetaan rek. Lu ñu wax damay reetaan di reetaan ba émission bi jeex, dama doon reetaan parce que li ma doon wut man Am naa ko, mooy détecter ñii, wane ne lii du
Am nga ko.
Man àdduna
rôle journaliste.
Ah, ànd non, mais déjà duñu ay journaliste, ay animateur
Loolu dong la
Réussir,
duñu ay journaliste.
Waaw, loolu kese la woon de wóor vraiment.
Duñu ay journaliste.
Non, parce que xam nga wax moo li tax il fallait que, parce que man jaaxaloon na ma trop.
Non, tu as bien fait, Abou Diallo.
Parce que daf ma métti.
Lamine, dagg leen loolu dugg tout de S'il te plaît, merci.
Parce que daf ma métti te man en général Xaw ma ndax maa la mag, xaw ma, mais képp koo xam ñëw na ne ma sama bopp maa ngi nii.
Ñëpp la métti. Ñëpp la métti. Ñëpp a ma métti. Dëgg la, yow noonu nga mel, Abou.
Damay mel jeex tàkk ci yow.
Dëgg la.
Man sama nit damay jeex tàkk ci moom.
Dëgg la.
Parce que mas naa ko def baal, mas naa ko def benn direct seen teranga. Am na kuñ fa doon bëgg invité, chaque jour bu ne day bëgg a toog, man damay bañ. Benn jour ma accepté.
Lamine, xoolal. Lamine.
Pour wan waa pour wan directeur ne ko boo gisee may bañ a toog kii, toog ak kii, du caagee ne damaa yëg sa bopp wala de. Nii la mel.
Dëgg naa, dëgg la.
Bañ toogee xam fu mujjee sa baay sa yaay. Bi ma wàccee dama ko wone ko lan laa la waxoon. Mu ne ma vraiment waxoon nga ma ko de. Ma ne ko lii rek moo taxoon ma wax la ko.
Kër googu nag mi ngi yàqu nag ndax élément yi ñu fi bàyyi.
Non. Non.
Waaw, parce que léegi journaliste yi, soi-disant journaliste yi, ñoom ñooy jël
Xam nga dama wax ne jouer rôle opposition.
Dëgg la.
Ñoom ñooñu ñooy ñëw, ñooñu ñoo remplacer parfois pour pouvoir bi. Ñoom par exemple, au lieu ñu créer opposition, pour ñoom ñëwuñu pour réduire l'opposition.
Tu as bien parlé. Ouais, c'est dëgg la. Ay anticorps lañu.
Dañu ñëw pour casser les opposants yi nga xam ni ñoo am profil pour mën a taxaw tey Sénégalais yi déglu leen. Ñoom loolu lañ seen objectif mooy casser.
Kese, dëgg la.
Day yàq, mooy détruire image yu ñenn ñi pour effacer un peu l'histoire.
Dëgg la. Absolument.
Te journalistes yu ndaw yooyu amuñu culture générale.
Duñ sax ay journaliste, ay animateur lañ.
C'est-à-dire amuñu culture générale, amuñu histoire. Seen école yi ñu génnee, boo dindee CESTI, segam ñi jóge CESTI ñoo ñëw biir kër E-Media détruire ko dem seen yoon. Fekk fa ay grand, ay icône, ibbi leen buntu pour créer leen histoire.
C'est dañ jógee ñooñu.
Mais Alassane Samba Diop kenn mënu ko détruire fii ci réew mi.
Déedéet.
Alassane Samba Diop du daanu. C'est-à-dire Alassane Samba dafa bokk ci histoire ak média. Donc xam nga tey loolu mission bu bees boobu ñuy am foofu, il fallait ngeen teel ko comprendre. Parce que bu njëkk patron de ay mag ñoo daan dem accompagner président yi, mais ñii dañoo indi ay jeunes infiltrer leen dans les médias. Ñëw au pouvoir bàyyi en attendant ñenn ñi ci médias yi, le temps que ñu leen di jox seen poste yi pour ñu continuer yàq. Moo tax benn instant je dis il faut ngeen def attention. Même kër yooyu qui se dit des sites ou kii yuy jàppale projet bi sax, dugg fa wóorul.
Non, wóorul, erreur la.
Toute forme de provocation mën nga ko fa am. Ñu plainte la, cause blessure.
Souvent noonu lay demee
Nit ñëw fil la fa, nit nangam nangam. Il faut les mesures barrières. Li may faral di wax.
Dëgg la.
Il faut mesure confinée, mesure barrière, distanciation sociale. Quand chaque fois bu ma koy wax nit ñi dañu même koo bokkal ndey ak baay sax mu féete nee na ci projet bi, distanciation sociale, mesure barrière.
Mesure barrière.
C'est ça, hein.
Dëgg la.
Parce que loolu moom, mais comme.